Dañuy nettali ne amoon benn buur boo xam ne à chaque fois dafay toppatoo mbiru njabootam, dafay toppatoo waa dëkkam bu baax a baax, di fexe xam lan mooy seeni soxla. Ba benn jour am xalaat bu ko dikkal, te mooy mu sivilu dugg ci biir dëkk bi ak li ko wër, fexe xam lan mooy xalaatu njabootam ci moom, maanaam waa dëkk bi ban gis-gis lañ am ci buur bi ak fan lañ ko teg, fan lañ ko placé, lan mooy seen wax ci moom, ak aussi xam lan mooy seen ay soxla, mu defal leen ko sans waa dëkk bi di xam ne buur bi si ñoom la xamee soxla yooyu. Ba benn jour buur bi ànd ak ministre am, ñu daal di civilu, sol ay yére yoo xam ne ku leen xool du xam ni ñoom la, du sax xalaat ni ñii ci dëkk bi lañ dëkk bay mën a wax ni buur bi la ak ñi muy àndal. Ñu dugg ci biir dëkk bi di toog ak commerçant yi ak liggéeykat yi ak baykat yi, di waxtaan ak ñoom, di leen laaj lan mooy mbiru dëkk bi ak tamit di leen laaj lan mooy mbiru buur bi nga xam ni moo jiite dëkk bi. Mel ni ay doxandéem yoo xam ni dañoo ñëw ci dëkk bi te xamuñ fi dara. Ñuy continuer ci noonu di wër, ñu dem ba yegg kër benn baykat, toog di noppalu. Baykat bi daldi leen gate, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba doyal. Ñoom it ñu daldi sant baykat bi ci ganale gi nga xam ni moom la leen ganale. Baykat bi jamono yooyu mi ngi am doom ju ndaw joo xam ni du sorek doomu buur bu jigéen bi ay at. Yaayam moo ngi ko fob. Ministre bi gis ko ci yaayam. Nee nañ ministre bi dafa bokk ci ñi nga xam ni bu xoolee nit day xam ci moom aslëf. Mu gis ci xale bi ci ni moom dafa war a nekk goro buur bi. Mu daldi kobos buur bi, daldi koy dee ne ko xale bi moo war a doon sa goro, mooy takk sa doom. Buur bi ree ko réew saboote, ne ko kii duma ko mës a bàyyi mi takk sama doom. Ci ñàkk lay dund, ci lay màgg, ci lay dee, te kii xam nga ni yellul pour takk doomu buur, te dinaa la woon naka laay fexe ba mariage boobu ngay wax du am. Buur bi woo baykat bi, laaj ko ba xam doomam bu góor boobu kese la am ci doom. Baykat bi ne ko déedéet, moom am na yeneen ñetti frère. Buur bi ne ko man dama amul doom, ma bëgg koo xam ne dama koy doomoo, yar ko, dugal kool mu jàng, ndax boog ma am koo xam ni su ma deewee sama alal ju bari ji moo koy dondu, mu bañ a yàqu. Léegi yow lan mooy sa xalaat nga jox ma ko ma doomoo ko, surtout nga xam ni am nga yeneen ñetti doom yu bokkut ak moom? Baykat bi ak jabaram ñu daal di xaw a bañ ci commencement bi, waaye ñu xalaat seen avenir doom ci waa joo xam ni boroom barke la, boroom alal la, bu ko yaree dina ko yar yar bu mucc ci ayib, te it bu ko taxawoo mu jàng dina jàng jàng bu mucc ci ayib. Aussi tamit lu bokkut ak loolu yépp dina ko dondal alal ji nga xam ni moom la am, mi alal ju baree bari, te loolu dina leen ci mën dimbali, maanaam moom yaayam ak papaam, aussi tamit dina ci mën a dimbali ay frère am. Baykat bi ak jabaram gis-gis boobu lañ ci am, ñu daal di mujj d'accord pour jox buur bi doom jooju mu doomoo ko. Buur bi yëkkati xaalis bu baree bari jox leen pour ñu faj ci seen soxla ak yenn yi nga xam ni dañ ko manqué. Ministre bi fob xale bi dox ànd ak buur bi, ñu dem lu sori ba yegg ci benn dex. Buur bi jël xale bi ci ministre bi sànni ko ci dex bi, ne ministre bi dinaa la won naka lay weddee dogal. Kii nag moom na lijjanti nu muy génnee ci ndox bi ba pare soogu mën a lijjanti naka lay takkee sama doom. Ministre bi ne ko sangu jamono bari nga may lool, waaye nag bul fàtte ni suñu boroom lu mu dogal mbindeef du ko soppi. Xale bii dina mucc, dana màgg te dina takk sa doom. Buur bi ree ko réew soofantal, ndax koo xam ni moom mënalul boppam dara, ñu sànn ko ci ndox mi mucc bay màgg bay takk doomam. Mu ne ko yow sa xel neexul. Ñu delluwaat pale ba. Xale bi moom ndox bi jël ko di dem ak moom, di ko yóbbu ba mu yegg ci benn porox ndoll boo xam ni benn boulanger moo ko defar. Bu ko defee ndox mi di ko verser foofu pour mu mën def liggéeyam. Xale bi ñëw ba foofu, càng foofu, ndox mi wàccatul bu baax. Boulanger bi xalaat peut-être que xeer moo càng foofu ba ndox mi wàccatul. Léegi mu yëg pour xool xeer boobu pour dindi ko, mu fekk fa benn xale boo xam ni xale bu ndaw la, mënalul boppam dara. Mu jël ko xool, fekk deewul, ma ngi dund. Mu yóbbu ko ci jabaram, jox ko ko, wax ki fi mu ko fekk, ne ko xamuñ ciy ndeyam, xamuñ ciy baayam, waaye nag bu mu ñàkk ndey, bu mu ñàkk baay, nanga ko taxawu bu baax a baax comme ni ngay taxawoo sa ay doomu bopp.
Jabaru boulanger bi daal di d'accord, taxaw ko bu baax a baax comme ni muy taxawee ay doomu boppam. Xale bi màgg ba mën a jàngi, boulanger bi boole kaak ay doomam, yóbbu leen ñu dem jàngi. Waaye xale bi fa mu doon jàngee, ñépp daal di koy seereel ak nangoo jàng ak yeewu ak nangoo góorgóorlu. Gannaaw ay at yu baree bari, mu dem ba matal jàngam, am ay diplôme am. Boulanger bi ak famem kontaan trop ci succès boobu nga xam ni am nañ ko ci xale bi, koo xam ne dafa naroon dee ci ndox mi, ñu daal di koy sauver. Ba tey mu doon koo xam ni moom fu mu taxaw ñu bàyyi ko xel ndax xam-xam bu bari boo xam ni am na ko. Léegi nag li leen dese mooy ñu utal ko liggéey boo xam ni dafay dëppook xam-xamam. Benn jour, buur bi génn ànd ak ministre bi, ñuy dem di rëb bi. Ñuy dox ba yegg ci dëkk bi nga xam ni fa la boulanger bi dëkk, fa la xale bi nekk. Ñu toog ci benn taatu garab di noppalu. Boulanger bi daal di leen woo ñoom ñaar, dalal leen ci kër gi pour ñu noppalu foofu. Bañ demee ba ci biir kër gi, ministre bi gis xale bi, xale bi nga xam ne moom la buur bi sànni woon ci dex bi. Léegi màgg na ba doon xale lu góor loo xam ni mat na takk jabar. Mu xam ko, mu ne waat buur bi: "Gone gi nga sànni woon ci dex bi moo nekk ne mucc na, màgg na te dina takk sa doom." Buur bi daal di jaaxle, laaj boulanger bi ne ko: "Xale bi yaa ko jur?" Boulanger bi ne ko: "Déedéet." Expliqué ko nan la def ba jot ci xale bi, yar ko comme ni muy yaree ay doomam, jàngal ko comme ni muy jàngale ay doomam, ba léegi am na ay diplôme am. Lu ko dese rek mooy mu utal ko liggéey boo xam ne dafay méngoog xam-xamam. Buur bi ne ko: "Loolu bum la jaaxal, dinaa ko yóbbu sama palais te it dinaa ko jox place bu mu yelloo." Boulanger bi ñaanal buur bi pour Yàlla may ko fan wu gudd, ndax njekk loolu nga xam ni moom moo ko dese woon ci xale bi, moom boulanger bi. Léegi buur bi taxaw na pour mottali ko. Buur bi jël kayit bind ku muy bind jabaram. Lu mu bind ci kayit bi ne ko: "Kii yor lettre bi, bu agsee fa saasa ak jamono, digle ñu rey ko." Daal di koy signé, tamponné ko, jox ko waxambaane bi ne ko: "Boo demee nga jox ko reen bi ci palais ba, moom dina la teg place bi nga xam ne mooy sa place, fi nga xam ne yow foofu nga yelloo, foofu nga war a nekk." Xale bu góor bi jël lettre bi, jubal ak moom yoonu palais ba. Waaye ba mu yeggee, comme yoon bi xaw na sori, mu sonn lool. Au lieu mu jubali ci palais bi directement, xelam jox ko pour mu toog ci benn taatu garab féexlu tuuti ba tàngaay bi bàyyi ko, mi soog a continuer aw yoonam. Waaye comme dafa sonn lool, ba mu toogee ci taatu garab gi di noppalu ba féex mi jàpp ko, mu for bët nelaw. Waaye fa mu tëddee woon dafa tolloog place bi nga xam ni dafa jàkkaarloog fenêtre doomu buur bi. Doomu buur bi tijji fenêtre am, gis xale lu góor lu tëdd foofu. Xale bu góor bi neex ko, mu bëgg a xooli lan mooy ay mbiram. Mu génn fekk mi nelaw, waddal kayit bi mu yoroon ci wetam. Xale bu jigéen bi xool ko, gis li ci baayam bind, mu daldi mere pàppam ci geste boobu. Lan moo war a tax mu reylu kii? Mu daldi jël lettre bi, moom xale bu jigéen bi, yóbbu ko ci biir, lakk ko, bindaat beneen. Lu mu ci bind? Daf cee bind lettre bi comme buur bee ko bind, di wax ak jabaram ne ko: "Kii di ñëw, bu agsee fa saasa ak jamono, nanga ko takkal sama doom, te bu ko nekk di ko laaj laaj yu bari." Mu daal di toppandoo signature baay ji, jël tampon bi, tamponné ko, delluwaat fa xale bi tëdd, teg ko ci wetam, dem. Neskiis xale bi yeewu, jëlaat lettre am, continuer aw yoonam, dem ba ci buntu palais bi, fëgg, ñu tijjil ko. Mu ne garde yi: "Buur bi moo ma yónni pour ma indi lettre bi jox ko reine bi." Mu daal di indi lettre bi jox ko jabaru buur bi. Jabaru buur bi xool ko, waaye li ko xaw a jaaxal mooy lan moo tax buur bi yàkkamtee takkal doomam ji kii nga xam ne xamu ko, xamul ci moom dara. Waaye nag amul benn pexe, comme lettre boobu moo jóge ci buur bi, amul beneen choix lu dul def loolu. Waaye ba mu ko xoolee, mu gis ci moom màndarga yar ak tey. Ba mu waxee ak moom, li mu gisoon ci moom daal di confirmé wu ci ni mu waxee ak moom. Mu xam ne kii ku baax la. Mu daal di woo doomam, laaj ko ba xam nangu na décision boobu papaam jël pour ñu may ko kii. Doom ji daal di d'accord. Après loolu 2 jours, buur bi soog a retourné ci rëbb gi mu demoon ànd ak ministre am. Ñu dugg si ci palais bi, mu gis xale bu góor bi bi nga xam ne moom la digle woon pour ñu rey ko, mu ànd ak doomam bu jigéen doxantu ci jardin palais bi. Mu daal di waaru, moom buur bi. Mu daal di laaj kenn ci garde yi ne ko: "Xale bu góor bi kan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sa jëkkëru doom." Buur bi daal di mer, dem ci jabaram, laaj ko: "Lan moo tax kii ma yebal ko fii pour ñu rey ko, nga koy takkal sama doom?" Jabar ji ne ko: "Déedéet, lettre bii moo fi agsi, won ko ko."
Buur bi xool lettre bi mel ni day bëgg a dof. Lan moo ko jaaxal? Lim bindoon ci lettre bi nga xam ne moom la jox xale bu góor bi ak lettre bii mu yor di ko xool dafa bokkul. Mu xool bind bi nuru bindam lool, mu xool ci suuf gis ci signature am ak tampon wam. Mu daal di tourner xool ministre bi, jaaxle lool. Ministre bi ne ko: "Asang jamono, nee naa la lu nit bari bari may, lu Yàlla dogal faw mu am." Buur bi si lay soog a nangu li nga xam ne mooy li am, jël xale bu góor bi teg ko place boo xam ni dafay méngoo goro buur bi, teg ko place boo xam ni place bu kawe la, comme ni mu ko diggee woon. Waaye ñu gis buur bi yoon yi nga xam ni fa la doon jaar pour bañ xale bu góor bi takk doomam, mii même yoon yi nga xam ni fa lay Yàlla di jaarale pour xale bu góor bi takk doomu buur bi. Dañ naan suñ borom bu naree dara, doomu aadama bañ ko, yoon yi muy jaar pour bañ loolu, suñ borom ci yoon yooyu lay jaar pour amal loolu. Yenn saa dañuy toog ba yàgg mbir arrivé ñu, ñu bëgg ko jiñ kenn, wala boog ñu bëgg ko jiñ ci niñ doxalee. Peut-être que su ma defee woon nii, lii du demee nii, wala su ma waxee woon nii, lii du demee nii. Waaye ay yéwén loolu lu mënul ñàkk la, ndax dafa bokk ci suñ destin. Dogal moom, li Yonent bi wax rek, nit ki li Yàlla dogal ci moom mun te fexe ba loolu rëcc ko.